Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi wa alihi wa sahbi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci li nga xam ni àdduna yépp a ko bokk. Dañuy wax rekk ni ku wal mburu tudd dëkk, waaye Serigne Cheikh dimension àdduna yépp la. Wax naa barki démb ñi Serigne Habib yónni woon pour ñu indil ma carte d'invitation yi, ma ni leen Serigne Cheikh dafa tuuti pour Tivaouane, tuuti pour Sénégal, tuuti pour jullit ñi, kon ñépp a ko bokk. May nuyu bu baax a baax kilifa yi ma fi fekk, Serigne Habib Sy bu Serigne Cheikh Ahmed Tijani Sharif Al Maktoum ak ñi mu ko seqal ñépp di njabootu Serigne Cheikh, ba ci ñun ñii ci njabootam la ñu bokk. Serigne Habib, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Serigne Moustapha ak njabootu Serigne Cheikh yépp, di ñaan suñu boroom Yàlla teg leen loxo te ngeen sut ko fan ci barke yonent bi. Di nuyu itam sama njaboot yi ma fi fekk di sama ay xarit, maam Ousmane Sy bu Serigne Moustapha Sy Jamil, Serigne Cheikh Ahmed Tijani bu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin ak Abdoul Hamid bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin ak soppe yi ma fi fekk ak imaam ak ñépp, maa ngi leen di nuyu. Bés la boo xam ni maa ngi wax léegi ñii ni leen mënuma ko woon bañ a ñàkk a teewe ndax sama cofeel ci Serigne Cheikh. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla rek ma ci doy seede nag, parce que man duma fen, wax dëgg Yàlla. Wa kafa billahi shahidan. Sopp naa ñëpp, waaye moom itam nattu la am ci moom. Yaakaar naa ni amul journée buy weesu te duma déglu ay waxtaanam. Et d'ailleurs sama doxalinu àdduna mooy sama référence. Loolu la Yàlla dogal. Am na mbokk mu baax bu ñu daan wax Moustapha Diop, doon sama doomu bàjjan. Daf ma daan wax ni: "Habib, bu ma la gisee ci jamono yooyu, boobu gën naa nekk jeune," mu ne ma, "Serigne Cheikh rek nga may fàttali." Ba mu gënee nekk ndaw moom itam, toll ci at yi nga toll. Ma ni ko waaye dafa amoon lu mu amul nag. Jagle la, jagle moom. Wa rabbul wara yuti liman shaa ma yasha, wa rabbul wara yuti liman shaa ma yasha min afdaalihi ma la yuxaatu bi fikrati. Cëram la. Nuyu jigéen ñi tamit, di leen ziyaara ñoom itam, di leen ndokkeel ci 8 mars bi ñu génn. Serigne Cheikh nag, fan lay commencer pour wax ci moom ak lan lay wax? Xanaa ma àbb ci ay woyam ak i waxtaanam pour ñu xam un peu sa dimension. Du dëgg. Wa bi annani summitu min amrin bihi fa jazal ilahu fatam bihi sammaani. Kooku dimension la. Mas naa dégg si Sëriñ Abdul Aziz Al Amin mu wax ni Sëriñ Cheikh Yàlla defal na ko lu mu ñu defalul, maanaa ay doomu Sëriñ Babacar Sy, ndax nee na Sëriñ Babacar jóge na àjjuma bés, summi li mu soloon, solal ko ko, ni ko ma defal la li ma sa maam Cheikh Al Hadji Malick defaloon tey. Man mësuma gisanteeg moom ci jëmm, waaye dinaa koy gis ci gént. Am na yoon boo xam ni nettali naa ko Cheikh Ahmed Tidiane Cissé bi, ni ko maa ngi ko fekk ci benn duplex, moom Serigne Cheikh, lépp bois rouge la. Mu yëg di ñëw naa, mu wàcc ba ci diggu escalier yi, mu taxaw di ma xaar. Ma yegg si ba ci moom, mu jàpp ci sama loxo, yéegam maag moom ba ci kaw, di ma juugal ay jàllaabi yoo xam ni xaw ma nu mu toll ak couleur yu rafet. Xam naa bu Habib jógee wuti jàllaabi bi ma ca takk rek yónnee ma ko, ndax jàllaabi bu rouge bordeaux la.
Jàllaa bi bu rouge bordeaux la, duma ko fàtte mukk. Serigne Cheikh, mënuñu taxaw fii di wax ci moom, waaye Yàlla nañu ko Yàlla fayal liggéeyam bi mu def ci Sénégal, def ko ci àdduna, def ko ci tariqa bi, def ko ci lislaam bi. Yàlla nañu ko Yàlla jotal yool bi fa mu tëdd. Te lii Yàlla bu mu yem fii, at mu nekk yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen organiser ko, te at mu ñëw rek gën a yaatu bi ci topp, ci barke yonent bi. Maa ngi nu sama doomu mbokk daara bii jóge ba Njaasaan, ñu bokkoon nekkandoo Maroc. Su ma juumul sax war na mën a nekk nijaay ci man, ndax sama ndey Ndar la juddoo, man mii Ndar laa juddoo. Ñoom Lamine Kunta ak ñoom Maxtaar ñépp nijaay laa leen doon wax. Seen maam, seen yaay, maam Umu Wan laa ko daan wax, sama yaay daan ko wax bàjjan. Kon Kunta, ñu ngi lay jox sa jataay, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Li rafet na trop. Sëñ Cheikh ñépp a ko bokk, àdduna yépp. Xam naa ni fa ñu toog seen yéene bokk na ci bëgg a ñëw yegg si, waaye xëy na Yàlla dogalu ko. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Sëñ Habib, ñu ngi lay remercier encore une fois ci acte yu rafet yi nga def. Xam nga ni ñun ci la ñu bokk, te wallahi su ngeen ma ko yëgalul woon te ma am jot damay ñëw. Lii nii su ngeen ma ko yëgalul woon, kenn yónneewu ma benn ndaw, yónneewu ma benn invitation, bu bis bi jotee ma am jot dinaa ñëw ba fii. Li may indi nag duma ko wax, c'est personnel. Kon si Malick, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di ñaan li Yàlla def ci ndam lu rëy a rëy, te Yàlla daf ko ciy def sax, ñu yàgg ko fekkee. Ñàkk a xam lu may wax ci Serigne Cheikh moo tax ma ni naa yemale foofu kàddu yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi jéggalu nag, xam nga wax ay nit féete la gannaaw risque la. Man nga wax lu am solo, nit xaalu song la. Man nga wax lu doy waar, nit fippu song la. Moo tax ma taxawee nii, donte minute yu gàtt la, di nuyu ci 2 minute, wax ci 2 minute. Nuyoo bi tam sunu kilifa yi lañ ciy jiital, mu ànd ak sant leen ci liñ nu fàggul. Sëñ Mouhamadul Mansour Sy Jamil, daanaka démb la daaneel lépp. Ñoo ngi koy nuyu di ko santit ci li mu magal njaboot yi. Sëñ Mouhamadul Habib ak ñi mu ko àndal itam, façon bu dal suñu xel, bu nu neex lañu gis, mooy lii ñu yëkkati. Bu ñu ko yemale woon ci ñu Serigne Cheikh jur rek directement rek rek rek, dina neex sax, waaye dina am lu des. Waaye niñ ci impliqué képp koo xam ni njabootu Seydi Hadji Malick nga, ñu àndandoo, loolu lu nu neex la, ndax nun ba àddunay tukki àndanu gënal. Tabarakallahu. Serigne Cheikh nag, li ma wax mbokk mi léegi, dafa ma wax ni te ma dëkk micro ni ma lan moo la gën a yéem ci moom? Ma ne ko xam-xam bi. Comme yonent bi dafa waxoon ni man arada dunya fa alayhi bil ilm, wa man arada al axira fa alayhi bil ilm, wa man aradahuma maan fa alayhi bil ilm. Te Yàlla dogal na mu ndar képp ko. Am na sax ñuy wax ni jàngul français, jàngul lii, mais nag ci mujj gi gëstu na lu ne. Li ma ciy tëje rek, yéen dégg ngeen bi muy nekk li professeur Monod nee na professeur Monod dem na ba am maqaamam prix Nobel, agrégé d'histoire la. Nee na téere yi mu bind pour wax ni Yàlla amul, nee na téere yi dama koy tari comme Fatiha, ndax bindinam moo yéeme. Mais nee na bind gi doyatu ko nag, day préparer benn conférence boo xam ni gëstu na ci thème bi lu toll ci 6 mois, dajale mbooloo pour traiter ko ci 4 heures de temps. Nee na bi mu defee exposé ba ca kanam, am ku ko ñaan parole. Man sax waxul ni moom la de, mais dama gëm ni sax est-ce que du moom. Am ku ko ñaan parole ni ko mënu gëm gi ma gëmoon ni Yàlla am na, yow yaa ko saxal, ndax ni ma xamee sa bindin ak seen niveau xam-xam, dàq benn mbir benn waxtu doy na ci sëkk. Kon boo ko dee dàq 4 heures de temps mu të, day wane ni mbir moomu kenn mënu ko dàq. Loolu la nga cay dégge mooy jàng na fu nekk, te fu xam-xam ne Fexe na ba song ko, jëli ko, te loolu yëpp nag du ko yëgal sax yaramam. Lii kii wax léegi aan di wax ni moom njàng dafa maîtriser woy, nu ko neex la koy defee, te du def benn, du ca naaslu, day daal di tëb rek, jékki-jékki rek wax. Xam nga li muy dox ci Égypte ba romb benn xeer, benn ñax sax ci kaw xeer bi, te ñax bi te xeer bi amul suuf, mu ni: nabtun ala xajarin min qudratin xuliqat yaa qudratan xalaqat naftan ala xajarin. Tout de suite mu daal di taalif ni nabtun ala xajarin, gàncax gu set gu naat ci kaw xeer, lii day min qudratin xuliqat, ci kattan gu toll ni kattanu sunu borom lañ ko bindee. Kon nag yaa qudratan xalaqat, woo naa mbaax ci kattan googu nga xam ne bind na nabtan ala xajarin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.